Rakkaa yu njëkk yi da nga jàng Fatiha ak saar, waaye ñaar rakkaa yi ci teg yëpp Fatiha doo ngay jàng, nga xam ne kon Fatiha mënu na manqué ci benn rakkaa. Loolu lépp nga teewlu sa diggante ak sa borom. Julli boobu nga xam ne boo kabaree damm nga sa jëmm ji ci kanamu màggug suñu borom gi, nga xam ne foofu li ngay fas ci diggante boobu mooy sabal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen farlu ci bu ngeen di rukkoo sabal sa borom, nga xam ne foofu màggug suñu borom gi akuk sellam ak xar baaxam ak yërmande ji mu yërëm doomu aadama rek ngay xalaat. Boo këppee sa jën ak torox lu ngay xalaat, diggante boobu mooy jaam bi diggante bi mu gën a jegee boromam mooy bi mu këppee jëm. Nga xam ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne farlu leen ci ñaan ci diggante boobu, ndax ci nga gën a jegee sa borom, nga di ko ñaan lépp, di mucc ci lépp loo ragal, di ko ñaan ci am lépp loo bëgg. Nga xam ne diggante boobu ni ngay teewloo ak yi nga fiy fas, diggante xudu bi ak xushu bi ak tazallul bi ak màggu suñu borom bi ngay teewlu ak ñaan yi, yooyu yëpp tasawuf moo lay xamal na mu demee. Nga xam ne am njàng la boo ko dee def di ko def, nga xam ne tasawuf moo lay xamal ne boo bëggee mën a teewlu si julli da ngay faral a tàmm toog ci béréb, nekkuloo di julli waaye ngay xalaat. Xalaat yooyu boo ko tàmmee ba tàmm ko ba sa xol tàmm ko, waxtu woo kàbbaree rek xalaatu adduna dootu ñëw mukk ci sa xel. Da ngay daal di xalaat sa traayu bàmmeel, xalaat sa taxaw sa waaye ca kanamu Yàlla, xalaat rocci roo, xalaat ñetti fan yi bàmmeel ak laaj tooba, yooyu yëpp ak jéggi siraat, yooyu rek ngay xalaat ak taxawaay bis penc ba. Loolu bu fekkee ne da ngaa tàggatu, da ngaa entraîné sa bopp ci di toog di xalaat yooyu la, waxtu woo kàbbaree julli dootoo ñàkk a mën a teewlu. Booy kàbbar rek yooyu day daal di teew sa bopp ba ngay julli. Loolu tasawuf la koy xamal. Nga nu seet kon li nu fiq xamal buñ ci yemee, ndax julli gi dana nu jëriñ dara wala déet? Du nu jëriñ dara, du nu jëriñ dara. Kon tasawuf moo nu xamal julli. Kon foo fekk ku bëgg a teqale tasawuf ak fiq xamul dara. Fiq li tax mu tudd fiq mooy lan? Bu njëkk buñ ne fulaanun faqihun fi diine, ku dégg diine la, mooy ki nga xam ne xam na zahir ak baatin, mooy ki nga xam ne xam na fiq, xam tasawuf, xam tawhid. Kooku lañ ko ñoom li ñu xamul dara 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 moo waral ñu indi di poser question yooyu ak di suñu yooyu lënt, waaye demeewul noonu. Loolu di ci def Sëñ Tuubaa ci bopp buñ ci delloo